Comme ni ngeen ko gisee, donc président dégagé na 5 milliards pour indemniser ñi nga xam te dañu am ay jafe-jafe ci lépp li xewoon ci nguuru Macky Sall, ñi ñu rey ak ñi blessé ak yu demee noonu. Donc président génne na 5 milliards pour dédommager leen comme niñ ko waxee woon, niñ ko diggee woon ñi nga xam te ñoo amoon ay jafe-jafe. Bëri nañu ci yàqule, bëri nañu ci gaañu, bëri na ñoo xam te dañ ci décédé. Nguuru Macky Sall moo diggee woon pour indemniser leen, mais après jéemu ci benn jéego, jéemu ci benn jéego. Ñii promettre ko te bi ñu accès def nañ ko. Donc président génnee na 5 milliards pour loolu, pour dédommager ak ndàmpaay pour ñi nga xam te ne dañu amoon ay jafe-jafe ci li fi xewoon en 2021 ba ni fi nguuru Macky Sall di jóge. Donc tey ba léegi Assemblée nationale, ñuy féliciter suñu député yi bu baax a baax a baax a baax. Lii mooy rupture. Liggéey nañu ci dal, liggéey ci respect, amul tàccu, amul yuuxu, amul caaxaan. Ñu wax ak ministre bi ci respect, ministre bi ñoo tontu leen ci respect, liggéey bi jaar yoon. Ay ñuy vraiment ñuy féliciter député yépp, di féliciter président assemblée bi. Vraiment da nga koy seetaan, soxol sax dafay sedd, nga xam ni vraiment lii mooy vraie rupture. Lépp jaar yoon, opposition bi toog, pouvoir bi toog, ñu liggéey ensemble. Question yi fa gën a am solo yépp, nguur geeg opposition bi ñëpp, ku ci jël parole wax nga loo xamante ni waxoo fa dara lu ñu lay xeebee. Donc lii lañ soxla woon ci assemblée, lii moo tax ñu jox leen suñu carte. Te man rëccu ma lan moo tax ma voté Pastef bi ma seetaanee tey li nga xamante ne moo xam moo xew Assemblée nationale. Ci loolu ñu gis ni au conseil bi ak HCT CT bi, gars yi, c'est fini, loolu amatul, dissoudre. Donc xaalis bañ fa doon def dina xaj feneen. Liñ leen nattal boobaak léegi boo ko calculer, alal jurul jeex la. Donc xaalis ba doon dem foofu te gis ñu liggéey buy liggéeyal askan wi. Donc au conseil ak beneen bi Aminata Mbengue Ndiaye jiite woon ak Abdoulaye Daouda Diallo jiite woon, dissoudre nañ ko la alal jooju. J'espère que loolu rek mun na régler problème abri provisoire yi. Donc ñu xam ne Assemblée nationale adopté na ko, dissoudre nañ. Leneen li topp mooy dégg nañ ministre de la justice li mu wax lu am solo lu jëm ci ñaawteef yi nga xamante ne amoon na ci réew mi ba am ñu baree bari ñoo xamante ne am nañ ay jafe-jafe. Nee na lépp dinañ ko teg ci yoon, justice dina def liggéeyam, dinañ leen topp. Képp koo xamante ni taq nga ci ak niveau boo mënti toll toog nekk, dañ la topp ba lépp dëgg gi sénégalais xam lan moo xew. Ba ci li Fulbert Sambou ak Didier Badji aussi, même chose. Nee na dinañ ko topp, dinañ xam lan ak kan ku ci nekk ban responsabilité nga ci am, ñu teg ko ci yoon. Suñu jigéen Mariama Sagna aussi, ministre de la justice wax na lu am solo, nekk te ñi ko rayoon jàpp nañ leen ba jugé leen ba condamné leen ak perpétuité, donc à vie. Donc loolu aussi information boo xam ne peut-être patriotes yu bëri xamuñu ko woon. Donc ñi ko defoon jàpp nañ leen ba jugé leen, wax na date beeg lépp, ba jugé leen ba condamné leen à perpétuité. Donc patriotes yu bëri xamuñu ko woon, donc ñu xamee ko noonu léegi. Rupture bu njëkk ci assemblée bi tey mooy heure bi nga xam te ni moom la ñu commencé. 10 heures lañ leen jox rendez-vous, 10 heures, 10 heures pile lañ commencé. Loolu rek rupture la, ñu respecter heure d'abord. Assemblée nationale joxe ton bi, ñu commencé ko. Ku ci wooteeti conférence de presse, ku ci wooteeti na ngay jàkkaarloog askan wi, tout le monde, boo dee 9 heures bu nekk 9 heures pile, boo dee 10 heures sénégalais toog xaar nga commencé. Ñu commencé loolu respecté. Am na leneen loo xam te ne am na ci rupture, mooy suñu xarit vraiment Kilifa rappeur nga xam te ne dafa am ku mu tuumaal, kooku porté ko leen Kilifa. Depuis boobu ñu ngi ko téye, instant yi ñu ngi ko téye. Te pourtant bu fekkante ni jamonoy Macky Sall la, duñ ko convoqué sax ba koy téye, duñ ko convoqué ba koy téye. Nag ñëpp xam nañ Kilifa li nga xam te mooy Xalifa rappeur, ñëpp li nga xam te ne mi ngi koy daj ci combat bi, li nga xam te ne mi ngi koy daj ci lii ñu nekk nii. Donc man waxtaan naa ci moom ak moom, yooyu naa ko ay audio, je pense bi muy jot audio yi ba fekk na comme parce que man yéex naa gis audio yi, yooyu naa ko audio wax sama xalaat. Man daal li may ñaan mooy nit lu muy wax ci nit rek na ci am preuve quoi. Man loolu rek lay wax, ak koo mënti xam ak koo mënti jege, nit looy wax ci nit na nga ci am preuve. Nit ñi lay jël, man ñi may jël ci suuf di ma jox ay information ci nit, bu ma jox information mais kenn xamul nu mu toll, mais boo ma waxee man la am ngay preuve, boo ma wax lu leer man du ma la sax lijjanti. Du ma wax ci nit lu ma xamul, du ma accuser nit ci lu ma xamul, du nit du ñëw wax ma ma jël say wax teg, du ma ko def, du ma ko def jamais. Waaw, comme tey suñu député bi nga xam te ne dafa wax ci Zarko, mën na gis Zarko ci manifestation, sama xalaat daa wax mis, mën na gis bien que Zarko am na ay vidéo yu mu waxoon ci boy yi manifester et tout, mais mën na wax ci Zarko nii gis ko ci manifestation, nga ñëwoon ngeen tegante bët, mais nga dem police ñu laaj an ses preuves, doo am preuve, da nga naan gis naa ko rek, dañ naan ana ses preuves. Donc nañuy moytu loolu ñun ñëpp nag, ñun ñëpp di tudd nit, di accuser nit te yoruñu lu dëgër, te yoruñu lu dëgër. Boo yorul lu dëgër bul accuser doomu jàmbur, bul wax ci nit boo yorul lu dëgër. Waaw, taxaw naa diw ka def na lii, diw ka vraiment te yoroon ay bagage dëgër bu ko def. Dal na Moustapha Niass, xale yi xamul. Moustapha Niass tuumaal na fi Ablaye Wade 6 milliards yoo xam te ni yu doon waroon dem ci gerte gi, nee na da koo campagne, Ablaye Wade porte ko plainte. Moustapha Niass même bu fekkoon te ni am na preuve yi, xam na lii, yëg na affaire bi, mais amul preuve. Ba mu demee tribunal dafa baalu, dafa baalu. Donc preuve moo jafe, preuve yombut, preuve yombul. Comme nañ nekk ci jubal jubbanti nag, Te gars yi nekkuñ fi pour protéger kenn. Ku ciy wax ci nit wala ngay def dara, na nga wax loo xam, na nga wax loo xam wala na nga yor ay preuve yu leer, te bul déglu nit ñi. Del fal say bët te bañ defal ay nopp.